Nen dina amaat après ay neem dina am.
Aïcha, Non mais t'inquiète, vendredi prochain na nga andi ay neem.
Waaw.
Ah bon?
Aca sëñ Ahmed.
Non, da ngay dee dem.
Waaw, incha allah.
Voilà, ñu mun a jeexal kii ponk yi.
Mais Mansour, rapidement ndaak vraiment, parce que gars yi wax nañ ci fan yëpp nag, depuis démb libération ba léegi ñu ngi ciy wax.
Oui, oui. Eh oui. Billaay.
Mansour nag, man dafa am lu ma marqué ci moom, moo di Mansour dafa bokk ci ñi nga xam ni daal dañoo xaw a nit ñi dañ leen a xaw a na umpule tuuti. Parce que dañu tolloon jëmm jamono, képp ku takkoog Marème Faye mbaa nga takkoog Macky Sall, yow ku bon nga, yow sàcc nga, yow nangam nga, am nga ay privilège, am nga ay nangam. Mansour, dégg naa ko faram fàcce, mu toog ak Pape Ngagne Ndiaye, mu ne ko man bi ma nekkee ministre sax laa ñàkk xaalis. Laata may nekk ministre maa ngi woon samay activité di am sama xaalis.
Yeah.
Gis ngeen fi doomam lu ne jiiñ nañ ko ko fii.
Lu ne.
Mais koo xam ni élément da ngay inciter sa njaboot di leen nàmpatal ci liggéey. Mais une xoola une jeune femme, mais kooku moroomu ndaak sàmm la. Xale bu ndaw di entreprendre, yore ay nagam, yore ay
Surtout.
Am fulla ak fayda.
yëfam.
Wallaay.
Mais di defar meew markam, wut markam.
Oui.
Récemment, pendant que son père était en prison, gis naa ko mu def benn post bi ñu fiy def benn forum, xaw ma ci affaire nutrition, xaw ma lan, te Diomaye Faye nekkoon fa. Mu gën def post wax ci loolu ne la ne comme na la mais
Ci lañ commencé woon di diaboliser. Ferme bi Mansour Faye ko moom.
Ouais.
voilà.
Parce que xamuñu lu baax.
Nee nañ à son âge.
Xamuñu lu baax, waaw.
Waaw, mais à son âge quoi, bon,
Nan la def ba lijjanti loolu noonu, loolu la ñu nekkoon di wax.
Non, ci réew développé.
Oui, effectivement, te loolu la ñu xamul si.
mais nit ñi dañuy liggéey.
Ouais.
Parce que bu fekkee ni que moom domaine boobu intéressé na ko, mu dem gëstu ci, mais papa mu wutal ko ay partenaires ñu jàppale ko. Il a am na ay élément Barth mi fi mu ne bu tegoon benn projet, Barthélémy Dias da ko ciy jàppale mu réaliser ko. Da ngeen jékki-jékki gis élément Barth muy commencé dawal ay 8-8, ñu naan sàcc la. Fekk élément Barth wutal nañ ko ay possibilité mu liggéey. Te ñëpp ñu ngi fi dégg ñu naan la ay milliardaires lañu, foofu lañ jaar.
Foo lañ jaar de.
D'accord, ñu jàppale leen. Yéen mooy li ngeen di wax sànq, dañuy bañ koo xam ni dañ laa
Ouais.
Ku teg, waaw.
jàppale nga liggéey. Sëriñ Abdou Khader Mbacke nee na jàmbaar amul, ku ñu jàppale am, waaye mais ku ñu dimbali rek moo fi am.
Waaw, loolu am na.
Te boo ko seetloo wax ji di nga xam ne ñi fi tekk ñëpp dañ leen di dimbali nag. D'accord, donc li am solo mooy Mansour, il a été digne jusqu'au bout. Loolu gën na ma marqué ci moom, parce que ñi ko fa fekk ñëpp gis nañ ni mu fa nekkee woon, moo doon dalal nit ñi, moo leen doon dëfal, moo leen doon nangamal. Donc wane na ak jàmbaar. Venant de sa part, waruñu étonné parce que Faye la sant, c'est un séeréer. Séeréer de nature, ils sont courageux. D'accord.
Loolu dëgg la.
Léegi Marème Faye.
Comme Diomaye quoi.
Waaw, Joms, mais Joms il est courageux.
Ah mais il est très courageux.
Mais ku mën a dékku Ousmane nii, mais Ousmane ku ko mën a dékku nii,
Il est très courageux quand même.
Ñoom daa am lu ko tënk rek.
mais Joms il est courageux de. Te moom dégg naa da doon defanteeg Diomaye de
Mais tey waaf na de.
Daa am lu ko tënk rek.
France 24 tey dafa waaf de, ñetti yoon mu ngi waaf.
wuy ma, dégg naa.
D'ailleurs dinañ ñëw ci entretien bi.
Mais dégg naa dem, dégg naa moom bi nekkee opposition, moom Oussou day wax mu ne ko waaye lii
Ah du moo seeti woon doomu président waxtaan ak moom affaire yi métte.
kenn voilà. Léegi pour jeexal ci Mansour.
Oui, aca demal. Oui.
Mansour, jàpp naa ni fi ñu ko bàyyee nii baax na. Am na nag, xam nga man sax man bi ma gisee ni bàyyi nañ ko, bi Diomaye jógee États-Unis ñu xëy suba bàyyi Mansour, dama ne ah moom ndax waxtaane wuñ ko New York nangam ak nangam. Mais vraiment Adama Fall mi may tooñ léegi annoncé woon na ni dina am benn ponkal bu ñu bàyyi fii, la ko annoncé woon ci ngoonal réew mi ne dinañu bàyyi benn ponkal. Te effectivement il s'est avéré que bàyyi nañu Mansour et que am na ñeneen ñoo xam ne leen bàyyi d'ici quelque temps. Bu fekkee ni nag libération Mansour Faye bii moo nar a ubbi yeneen buntu, Abdou Nguer falilahi alhamdu, nee nañ dinañ ko juger le 6 novembre.
Le 6 novembre man.
Fa yàgg sax.
Te loolu flagrant délit la, njort naa ne buy dem dañ koy bàyyi, yàlla na ko yàlla def.
Ah oui. Ah oui. Loolu lay di am sax.
Bu amul yeneen charge, yàlla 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 bu mu am. Léegi bu fekkee ni Mansour lii boulevard la pour ñu bàyyi ñeneen ñi, que Diomaye en profite aussi pour moom itam li ko yoon may mu fexe ñii ñu bàyyi leen, ñeneen ñi fi nekkee ñu bàyyi leen, ay Badara Gadiaga ak ay Abdou Nguer ak ay ñeneen ñi fa nekk ñëpp ñu bàyyi leen. Parce que élément tey nit ñi kaso bi, wax naa ko fii ba tàyyi, amalul njariñ réew mi, amalul njariñ Ousmane Sonko, amalul njariñ Bassirou Diomaye Faye, parce qu'ils n'ont pas été élus pour que ñuy jàpp nit ñi di leen traquer, di leen yóbbu justice.
Oui. Surtout loolu.
Te lii xam nga gàcce la, jël nit ki tëj ci kaso bi xaw ma ñaata mois, 4 mois nga waa ji kilifa gi tëdd ko ci kaso bi, gisul njabootam, te yore mairie, yore mairie war a liggéeyal
4 mois.
War a doxal goxam.
ñee di ko xaar ci ay résultats, mu war a toppatoo yaayam ji,
Waaw.
Bëggoon nangu mairie bi lañ bëggoon.
d'accord, war a toppatoo ay mbiram, nga téye ko ni ko ràpp ci kaso bi.
Mais loolu ndax passé na, ndax mënuñu ko topp aussi ci leneen, parce que barki dem avant ñu koy ba avant ñuy accélérer procédure bi pour mu génn, déjà ñu ngi ko doon entendre ci leneen.
Waa mais waaw, Waaw, ba tey buñ maanaam ba tey rek damay dellusiwaat ne la bu boobaay du leen amal njariñ. Fa ñu mujjewaat mooy bàyyi ko rek.
Ah oui.
Boo jàppee nit ki, inna ma al usri yusran, maanaam bu ñu la jàppee moom après bàyyi la rek moom moo ciy topp.
Kese.
Léegi nag li mu mën a yàqal réew mi daa bari. Ma daaneel foofu rek. Li mën a yàqal réew mi d'abord day ñaawal image réew mi, parce que dañu naan Sénégal daal ña ngay jàppaatee ko tëjaatee. Léegi ñi xamul nag ñooy toog naan Sénégal sàccee sàccee, mais ñi xam dëgg, booy xool plateau télévision tubaab yi ak lenn ci plateau africain yi, ay Côte d'Ivoire ak ay Togo ak yooyu, di nga gis ni que bu ñuy def ay analyse, ñoom analyse bi dafay équilibré te xam nañu ñoom lan moo xew Sénégal dëgg-dëgg. Pendant que Macky Sall était là, naka la ko naka lan moo fi jëlee Macky Sall, naka la fi jógee. Macky Sall est parti de son propre gré. Il n'a pas été contraint pour bàyyi. Bu ko neexoon mu insister toog def comme Alassane Ouattara ne def nangam nangam.
Wala Mbaalo mi.
D'accord, donc am na nit ñi xam nañu lu xew. Tu n'as pas besoin de mettre les gens en prison, du la jëriñ dara, amul dara lu mu lay apporter ndax c'est-à-dire amul maanaam doo yow booy wàcc ci mais Ousmane Sonko sax waxoon na ko. Nee na yow buñ lay laaj sa bilan, duñ la laaj ñaata nit nga tëj ci kaso bi.
Ouais.
Mais na fàttali ko waxam jooju mu xam bu fekkee du moom mooy jàppaate.
Moom jëne la du war ko
Ñi jàppaate, bu fekkee dafa am lu leen di reprocher, bu fekkee dafa am xaalis bu ñu jël wala je ne sais pas moi, xaalis boobu nañ ko teg ci yoon, lañ ca war a jël ñu jël ko te bàyyi nit ñi nag ñu dem ci seeni yitte. Kuñ ci ragal kuñ ci ragal pour éventuellement ci ay élection nangam ak nangam, waaw, loo ciy ragal?
Am na solo, merci.
Du yow nee nga yaa majoritaire waaye ci réew mi, yaa fi ëpp doole, yaa fi ëpp ay militants, say nit ñoo gën a féroce, ñoo gën a nangam sangam. Mais gars yi ngi fi, ñoom élément Barth ngi fi, wàcc leen ci terrain bi rek ngeen campagne.
Doy na waar, merci beaucoup.
Bu fekkee ne yéen a ëpp doole mais ngeen gagné, mais ci urne yi fii
Merci.
Ah oui.
lañ fiy gagné ay yëf. Te nag jàpp naa ni jël nga présidentielle, jël nga assemblée nationale, locale yaa ngi ñëw, bu fekkee yaa fi ëpp doole, yaa fi majoritaire, dinañ si xam dara.
Merci beaucoup.
Ndax nga may moom ci Abdou Nguer bi.
Waa demal aca demal rapidement demal.
Am na solo la, il faut que ñu kii ci. Xam nga kii Grand Ahmed wax na ci léegi, nee na bu amul beneen charge. Abdou Nguer amul beneen charge. Xanaa beneen charge la mën a am.
Mooy ban?
Muy maa def dama doon défendre Adji Sarr te mu am ci droit. Abdou Nguer benn tooñ boobu kees la tooñ.
Mais loolu du élément.
Voilà, Abdou Nguer benn faute la def.
Mais loolu est-ce que tooñ la sax?
Moom laa wax. Non, xam nga tey dañ doon wax ni man lu ma tooñee mooy li ma bëggee Sénégal wala lu ma àndul ak Pastef moo tax. Mais Abdou Nguer benn tooñ dong la am, mooy lu mu soutenir Adji Sarr te itam mu am ci droit. Mais loolu la ko Pastef mere, ah. Loolu lañ koy saaga, loolu lañ koy wax lépp, mais Abdou Nguer amul lu mu deful ci réew mi, def fi dara lu ñaaw loo xamante ni war nañ ko ci mën a jàppee di ko tëj.
Mais
Ay diffusion de fausses nouvelles, ban diffusion de fausses nouvelles la Abdou Nguer def?
Maa ngi dégg Ablaye Ndiaye muy nettali ci disoog ADS ADF.
Waaw.
Mu ne Abdou Nguer benn bis dañ garde bi daa ànd ak moom ñuy dem xaw ma fan, xaw ma infirmerie, xaw ma fan. Mu ne Abdou Nguer di dox doxinu bandi quoi. Nee na waa ji ne ko booy ni ngay doxee ne, mu ne ko yow luy sa yoon ci ni may doxee, yow dañ ma laa jàppaloo wala dañ ma laa xolloo ni may doxee. Donc moom génne dégg naa sortam lay sol ci biir kaso bi.
Mais vraiment même Assane Diouf def na révélation, nee na
Te nag élément
Nee na
Abdou Nguer, waaw.
Bart ma wax la benn affaire.
mu ne
Lu garaaw mi ngi noonu. Parce que Abdou Nguer xam nga bi muy avant muy dem star la woon. Damay ragal bu génnee nekk superstar.
Moom laa lay wax ni Assane Diouf nee na Abdou Nguer bi muy dugg ci kaso bi, xam nga gars yi nañ ne woon jàngu woon école, mais mu ngi jàng ci biir kaso bi.
Doy na waar en tout cas rapidement.
Tax na.
Méttu leen Abdou Nguer génn commandre nag français nag am indaale ay diplôme, booboo gën a garaaw.
Am diplôme.
Yor ay diplôme.
Mais moom laa lay wax, yaa ngi tëj nit ci kaso bi, foog ne yaa ngi koy faagaagal.
En six mois. Li mu def six mois la defagum ah.
Def na six mois oui.
Waaw, yaa ngi koy peut-être yaa ngi koy faagaagal te
Ah mais six mois 6 mois war mën nañ ci am jàng am diplôme ah.
Non mais lépp détermination la, boo amee
mais yaa ngi koy defaral.
Ah bah
détermination
Mais ba pare sax
oui.
rek ça va.
grand Ahmed, 6 novembre sax dafa yàgg. Abdou Nguer waruñ woon waruñ non, dafa yàgg.
Da nga jàpp ne dafa yam mais li gënoon a li gën a
Waaw, six novembre sori na.
Déjà yaa ngi ko yóbbu instruction ba pare di ko atte
mooy
Sori na.
flagrant délit.
non non, pas flagrant délit,
Waaw, sori na.
Lañ koy atte kañ?
grande correctionnel, pas flagrant, grande correctionnel lañ koy avocat
Non, ci lan lañ koy atte le 6? Day taxaw flagrant.
Correctionnel lañ koy yóbbu ah.
correctionnel son avocat moo ko wax kay.
Ah, correctionnel lañ koy yóbbu. Ah d'accord, mais gisoo gars yi ñu ngi jéem a
Correctionnel.
Waaye Yàlla ci jàmm topp rek daal xam naa ne
jaaxal naa ñu flag, mais ñun gëm nañ ni Abdou Nguer bu taxawee ak juge, juge da koy relaxé purement et simplement.
incha allah. Et puis apparemment am na ay
Espérons
Voilà.
avocats yu baax ah. Bon am ci
Waaw, ba ca topp mooy waaw waa gars yi société yi ñu doon def ci ba kii Diagne, ñu mu tuddati, Ministre, ancien ministre de la justice, duñ ko def ndaw si.
effectivement maître Diallo maître ci kan?
Ousmane Diagne.
Yacine Fall.
Waaw, ci ndaw si ndaw si ci ndaw si de lañ bàyyee,
Ousmane Diagne.
Ndax
la ñu bàyyee kii Mansour.
Mansour.
Mansour. Loo
Mansour.
Du ay bu dul woon ay bu doon Ousmane Diagne.
bëgg ñu mettre ko la pression. Un.
Kon tey doo ko déggati.
Tama du ko fi buum.
Tamit du ko ubbi buum.
Ah donc
Affaire Madiambal bi bu fi tombé loon nag keneen ki kii
Mansour.
Ousmane Diagne.
Jean-Baptiste Tine.
Jean Baptiste Tine dootoo ko defati.
Jean Baptiste waaw.
Mais instant bi ñoom lan la ñuy xaar pour dal si ñoom gars yi noonu? Si seen nguur la lii amee de.
Doy na waar en tout cas. Doy na waar, merci beaucoup. Seyni ñu ñëw ci entretien buy président Bassirou Diomaye Faye amal tey.
Gis nañ kàddu yi mu fa yëkkati. Entretien bi nag day wane ne.